Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillah, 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 hamdan tayiban kasiran mubarakatan. Ginnaaw si sant Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokki jullit yi, mbokki Tayssir TV, mbokki àdduna wërngal képp, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell, nuyoo bi gën a tedd, mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen xarit la, seen mbokku soldaaru Cheikh Moustapha Sène moo ñëwaat tey ci seen naafile bis bi, ñëw ngir wax leen ban naafile lañ war a def ci 12e nuit, maanaam fukkeelu guddi ak ñaar ci weeru koor. Naafile bi nga xam ne moom la ñuy def ci 12e nuit bi, fukkeelu guddi ak ñaar ci weeru koor, 10 rakka lay nekk, maanaam 10 rakka lay nekk, kon juróomi sëlma lay àndal. Rakka bu nekk di nga ci tari fatiha benn yoon, suratul ixlaas six fois, maanaam juróom benn yoon. 10 rakka lay nekk, ànd ak juróomi sëlmal. Rakka bu nekk nga tari ci fatiha benn yoon, suratul ixlaas six fois. Loolu mooy naafile gi nga xamante ne moom la ñuy def ci 12e nuit bi, maanaam fukkeelu guddi bi ak ñaar ci weeru koor. Yal na Yàlla kàttanal ñu ba ñu mën ko defee ni nga xamante ne moo soob borom bi, waaye itam lépp loo xamante ne digg nañ ko ci muy payoor, yal na Yàlla fay ñu ko. Su weesoo loolu, ñu ngi ñëw ak yéen ci ngëneel gi nga xamante ne moom lañ daan toftal ginnaaw si naafile yi, di leen ko defal hadiya yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mu nekk loo xamante ne tey bari na lool, waaye jaam bi ak jafe-jafe bu mën a ñëw ci moom ak lu mu mën a nekk rek, ñu ngi lay wax ne la solution ba nekkul dara dul ñaan Yàlla, ndax Yàlla moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Ñu ngi lay wax ne la yow mi nga xam ne dangaa nekk ci néegu sëy, Yàlla def amoo fa tuut tànk, nga bëgg Yàlla may la fa doom, jëlal lii nga xamante ne moom laa la wax nga jëfandikoo ko. Da ngay woor 7 fan yoo xamante ne dafa toftalante. Saa boo wooree ba ndogu jot, na nga ut kaas nga def ci ndox. Soo amee ndoxi taw baax na, soo amul ndoxi taw nga wut ndoxu teen, soo amul ndoxu teen nga wut ci ndoxi Evian yi. Soo ko wutee, boo demee ba nga xamante ne ndogu jot na rek, danga koy jël def ko ci kaas bu sell, nga jàng ci fatiha benn yoon, nga jàng ci yaa musaqiru ak yaa baariyu ak yaa xabiiru. Ñetti tur Yàlla yi ngay jël, yaa musaqiru, yaa baariyu, yaa xabiiru, moom ngay jël jàng ko 21 fois. 21 fois nga koy jàng, maanaam ëf ko ci kaas bi. Soo paree nga naan ko, dogee ko sa koor. Képp koo xam ne def na lii, Yàlla sañ na, Yàlla mën na laa may tout tànk ca sëy ba nga xamante ne moom nga nekk. Soo ko mënee def itam, sa borom kër def ko baax na, mais su fekkee mu mun ko def tamit, yow bi nga xam ne yaay jigéen ji, yow yaa ci priorité. Lépp lu ci jub Yàlla la, lépp lu ci dëng gàtt xam-xam ak ñàkk fasaala. Ina xayri kàllaam ma qaala wa dalla. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul déplacé wu de, waxoo lii bi comme ça ku julli kii yële jigéenu urul ay ni yi la Yàlla may boole woo ko ci.
Léegi mu koy defaat nga monté ko.
Waaw, comme ça nii bul déplacé wu nii, comme ça nii waxal, comme ça nga dooree ko ci naafale gii nag, wax nañ ne ku ko def comme ça nga continuer quoi.
Naafile gi nag wax na ne képp koo xamante ne def na ko, Yàlla dina la fay payoor gu rëy, ndax Yàlla dana la may 100 soxna yoo xamante ne urul ay ni la ñuy doon, te yow yaay ki nga xamante ne yaa leen ni dëkkee fële ca aljana. Kon ñu xamee ci ne urul ay nii moom kenn du jot ci ñoom te dugg aljana. Kon nga jàngale ci ne naafile gi moom jéggal la goo xamante ne képp ku ko def rek daay man aljana mooy nekk sa kër. Kon yàlla na Yàlla dimbali ñu lépp loo xamante ne Yàlla digg na ko ci muy payoor, yàlla na Yàlla fay ñu ko, yàlla na Yàlla defal ñu kàttan ba ñu mën ko defee ni nga xamante ne noonu la ko gërëmee.
Ok.
Voilà.